Ci li nga xam ne moo nekk les informations bopp, loolu lañ koy ubbee. Bokk na ca vol massif bi nga xam ne rek daan nañ koy amal foofee ca entreprise bu ABC. Donc mu nekk Abdou Aziz compagnie, nga xam ne nag dañ fa daal di détourné koppar gu bëree bëri, jaarale ko ci butéel diwlin yi nga xam ne moom mi entreprise ba rek moom lay daal di defar. Biñ ko xaymaa nag, daal dinay toll ci ay millions yu takkoo takku ba pulo.
C'est très important mul, comme ni nga ko waxee, noonu la daal di amee. Donc Abdoul Aziz Ndiaye, ñëpp xam nañu ko, moom moomee nekk ak njaay kat boo xamante ni fii ci biir réew mi ràññee nañ ko bu baax a baax. Moom li nga xamante ni rek mooy entreprise boobu wala sax logo boobu di J'adore. Donc tur boobee ci moom lañ ko daal di xamee, muy nekk ceeb, nekk diwlin, mu nekk leneen ak leneen loo xamante ni moom moomee da koy rek daal di jaay. Donc umul, ci jamono yi gàmmu gi nag, ci la ñu daal di jël foofu lu toll ci 6310 bidon dëwlin, maanaam ay dëwlin. Nga naan benn, naan ñaar, naan ñett, naan ñeent, naan juróom, ba mu toll ci 6310 bidon dëwlin. Ñu daal di ko sàcc foofee ci entreprise am bi. Gannaaw nag la nga xamante ni mooy dëwlin ji, bu ñu ko xaymaa ci ay koppar, day daal di nekk 110 millions yu daal di toftal 425 000 francs CFA ci suñuy koppar. Donc nag bitool dëwlin yooyee, koppar googee lay méngool. Donc nag umul, ba loolu amee, donc moom Abdoul Aziz Ndiaye, gannaaw nag ba mu defee ab taxaw seetlu, gis ni daal la mu dugaloon bokkul ak la nga xamante ni moo fa daal di des. Ñu daal di def ak inventaire. Stock boobee nag mi ngi nekkoon fee ca Cambérène, stock bu fa bu takkoo takko boo xamante ni ma nga fa woon. Ba ñu defee inventaire, umul, la fi nekkoon, lam fa bàyyi woon, fekkaatu ko fa. Donc nag ca noonee la ñu daal di teg loxo ki nga xamante ni mooy Arona Cissé. Arona Cissé moomee nag, umul, moom laa ñu daal di teg loxo, muy premier nit bu ñu teg loxo, maanaam daal di tegaat loxo ki nga xamante ni mooy Khalifa Mbaye Lo. Khalifa Mbaye Lo moomee nag, ñoom ñaar seeni audition ci la ñu xamlee ni ki nga xamante ni mooy ancien DG commercial. Li tax man la ancien, dinaa ci dikkaat. Maanaam kookee nga xamante ni mooy ancien DG commercial bi di wuyoo ci turu Makhtar Lo, ñu ni moom moomee moo daal di def lu, maanaam moo commandité mbir mi. Moom moomee moo teg Moom daal moo jiite mbir mi.
Moo ko daal di jiite.
Gannaaw ba mu jiitee mbir mi nag, ñoom commission lañ ci am. Donc nag gannaaw ba loolu amee, moom mii sax di Makhtar Lo dafa démissionné woon. Maanaam en septembre 2025 la démissionné woon. Waaye mbir ma mënees nañ koo jàppee ci diggante gàmmu ga, maanaam ci diggante Aziz ba mu nekkee ci gàmmu ga, ci diggante jënd nag yaag, ci diggante lijjanti ñaata ceeb mooy doy, ñaata diwlin mooy doy, ñaata la ñuy def ba képp koo xamante ni gan la dem foofee ci seen gàmm gi, ndax am nañ kër fee ci Tiwaawan, nan la ñuy def daal pour bëggal gan yi.
Daal di xat lool,
Ci jamono jooju noonu, kii di Matar Lo mi ngi xool nu muy def pour bëggal boppam, ànd caag ki nga xamante ni mooy Arona Cissé, ànd caag ki nga xamante ni mooy Khalifa Mbaye Lo. Léegi nag ñoom ñooñee, Abdoul dafa daal di porter plainte. Gannaaw ba ñu porter plainte nag, ñoom ñett ñooñu ñëpp dañ leen a woo ci yoon. Maanaam woo nañ leen ca parquet. Léegi nag fi ñu tollu tembee, ki nga xamante ni mooy Aziz ak Matar Lo ay xaritu benn bakkar lañ. Maanaam ka nga xamante ni moo nekkoon DG commercial bi te daal di démissionné, ba fi ñu tollu dañ naan ancien DG commercial, moom dafa daal di démissionné en septembre 2025. Maanaam ba mbir ma amee ba tey ba pare, ba mu jàppee ni daal mbir mi amaana pour mu mën a bañ a feeñ, mu démissionné moo ko mooy Donc moom ba mu démissionné, daanaka mbir ma feeñ na.
Mooy tax mu bañ a feeñ, oui.
Mais mbir ma ba mu feeñee, fekk na ni moom liggéeyatul ci entreprise bi, démissionné na. Léegi nag médias yi dañoo xëy suba, umul, daal ni une amitié très huilée vient de se briser, maanaam xaritoo bu saf sàpp ak dëwlin, parce que huilé bu niin mbatt.
Bu di tax mbatt wi.
Bu di tax mbatt. Donc amitié boobu noonu yàqu na. Lu ko yàq, xarit ba moo sàcc moroomu xaritam. Xarit ba ca boppam, stock ba nekkoon fële ca li nga xamante ni mooy Cambérène, dafa daal di jël lu toll ci 6310 butéel, butéelu dëwlin. 6310 butéelu dëwlin yooyu yamoo ak lu toll ci koppar 110 millions yu toftal 425 mille la jël ci xaritam. Léegi nag Aziz yóbbu na leen ci yoon. Ba leen Aziz yóbboo ci yoon, dañoo def médiation pénale. Maanaam Aziz moom nangu na médiation pénale bi. Maanaam kii di Makhtar Lo génnee na, umul, lu toll ci 40 millions ci suñuy koppar pour jox ko Aziz. Maanaam koppar ga nga xamante ni moom la ñu xayma ba ne tant de koppar la. Jël na ci 40 millions jox ko, waaye jël benn oto boo xam ni mi ngi jar 18 millions jox ko Aziz. Maanaam loolee lépp, boo jaayee oto bi ak koppar ga, daf lay daal di jox 58 millions yoo xamante ni fi ñu toll génn na ci. Lu toll ci 110 millions yu toftal 425 mille. Maanaam avance na Aziz. Aziz nangu na avance ba.
Kon moom nangu na ne moo jël.
Waaw, moom nangu na ni moo jël. Moom nangu na ni moo jël. Waaye kii di Khalifa Mbaye Lo ak Arona Cissé, ñoom nee nañ ñoom daal mbir mi commencé wuñu ko, dañ caa bokk, maanaam dañoo jël biteelu dëwlin ya daal di jaay, ñoom ñu daal di bokk ci dil bi.
Dañ leen caa boole,
Ba ñu jaayee, ñu jox leen ci commission.
D'accord, ak weccet.
Maanaam ñu jox leen ci seen lekk. Noonu la ko nit ñi di waxee. Dañoo ñëw dugg ci dil bi, après ñu jox leen ci seen lekk. Waaye ñoom daal nee nañ sàccuñu, sàccaane wuñ. Commencé wuñ ko, waaye ña nga ci biir. Ka commencé nag mooy xarit intime, wala comme ni ko journal bi xëyee waxee, xarit bu huilé, xarit bu niin, bu ratax bann.
niin
Kookee moo daal di amal lu ni mel. Ba mu amee leen lu ni mel nag ñoom, parce que sàcc du question da yow kese yaay sàcc. Mën nga jël en même temps umul nga jël loo xamante ni yow kese doo ko mën a gérer, mais il va falloir que nga woo ci ñeneen pour ñu ñëw mën a gérer la mbir mi.
Nga dugal ci ñeneen
Donc nag umul, ñoom ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, te jekk na ci loolu, parce que nee naa association moom bu demee ba romb benn nit rek, kon association la. Association mën na nekk ñaar, mën na nekk ñett, mais bu dépassé benn nit rek, association la.
Association day daal
Donc association de malfaiteurs daal dina taxaw, waaye vol en réunion aussi daal dina taxaw. Maanaam boo déggee vol en réunion, mooy sàcc goo xam ne dañ ko waxtaanee, sàcc goo xam ne dañ ko waajal.
Lu ñu organiser.
Lu ñu organiser la. Lu ñu waxtaane la. Yow yaay def lii, kii bu jëlee yow lay jox, yaay jaay, yow yaay wuti clientèle. Maanaam exemple laa la jox. Maanaam vol en réunion, loolu dafa déjà boo ko déggee, même bu nekkoon ni xamoo sax ci wàllum yoon ak yoonal dara, vol en réunion rek boo ko déggee, vol en réunion, sàcc moo xam ne da ngeen koo waxtaane, sàcc boo xam ne bala ngeen koo def da ngeen cee daje, am ci xel yoo leen ci teg, maanaam kenn ku ci nekk indi sa touche. Bu ñu ko defee nii, kii lay gën a baaxee, kii ne la déedéet, est-ce que duñ ko defee nii? Non, bu ñu defee nii, nii lay gën a baaxee. Yow léegi demal wuti client, man maa jël biteel yi, comme kay man maa nekk ci magasin bi, man maa nekk fi ñu stocké. Ah, noonu la di, man maa nekk fi ñu stocké.
Man li ma jaaxal, mbir mi dañ koy daal di organiser.
Ah, mais vol en réunion kay, cela veut tout dire, umul. Vol en réunion, maanaam sàcc moo xam ne waxtaane ngeen ko.
Dañ ko Jékki-jékkal ko ba mu jekk.
Jékki-jékkal ngeen ko. Stratégie teg, kii ñëw indi, kii ñëw indi, kii ñëw indi, ñu xool bi ci gën a baax, ñu jëfe noonu. Man mii maay DG commercial bi. Man maay am xelu ñëw leen jël. Yow yaa nekk ci magasin bi ñu stocké mbir mi, yow yaay génne biteel yi, waaye yow yaay dem wuti clientèle ñu jaay. Léegi nag ba ñu jaayee, jaay koppar googu mi ngi toll ci 110 millions lu toftal 425 mille. Léegi ba ngeen jaayee ba pare, léegi mbir ma Aziz dem na ba gàmmu ga jeex. Aziz gannaaw ba mu talee gàmmu ga, xool nañ lay berndee gan yi, xool nan lay jëndee nag, nan lay jëndee gileem, nan lay jëndee xar, monsieur yi ndax jaar na yoonam, jaarul yoon. Ba Aziz paree, dafa concentré wu war ci liggéeyam. Ba mu ñëwee la daal di remarqué ni fii kat ci fii ma stocké woon samay bagage, am na lu ci manqué. Gannaaw ba mu amee lu ci manqué, ñu ne léegi nañ leen def inventaire, ñoo leen xool li jot a dugg ak li jot a génn, ñaata xaalis moo dugg, ñaata bitéelu dawlin lañ jaay. Bañ ko defee mu manqué. Léegi nag ba mu manqué, DG commercial bi mënoo ko cee génne. Ba mu manqué aussi, ñi nekkoon ci magasin boobu, xanaa mu xayra jógewul fële ñëw rek jël ci biteel yi, wala ndey as jóge fële ñëw ci, ana ñi nekkoon ci biir magasin bi?
Am ci ñu ñuy jaar, oui.
Donc loolu mooy mbir mi. Léegi nag fi ñu tollu, Aziz moom nangu na médiation pénale bi. Maanaam lu toll ci kon 110 millions yi, avance nañ ko ci lu toll ci 58 millions. Maanaam boo boolee oto bi ak 40 millions yi ñu teg ci table ji.
Muy 58 millions.
Muy 58 millions yi. Waaye man li ma ci jaaxal mooy umul Matar Lo mi yor na de. Fi réew mi toll. Yow nga nekkoon ci bërëb, nekk fa DG commercial. Dara manqué ci bërëb ba, waa bërëb ba ni ñu jàpp waa bërëb ba, waa bërëb ba boole la ni yow yaa def lii, yaa leen ci boole. Yow daal yaay cerveau bi, yaa teg dil bi, ñoom ñu ñëw appliqué. Léegi ñu woo la ci yoon, nga ñëw vite fait génnee 40 millions teg ci table bi ak fi réew mi toll.
Sénégal ñi fi yor xaalis bëri na.
Ñu ni déet. Nga jël oto boo xamante ni buñ ko xaymaa ci ay koppar ñu ngi toll ci 18 millions teg ci table bi. Boo ko boolee lépp mu toll ci 58 millions.
58 millions.
Ak fi réew mi toll, ah, nekk DG commercial jot na de. Bu fekkee nii nii la mbir mi di demee. Kon xanaa lañ ko doon fay moom takku na, wala xaalis ba nga xamante ne mooy biteelu dëwlin Xam naa la jot a dem, peut-être ca la jël daal di ca fay.
Ca la jot a dem.
Mais en tout cas daal réew mi am na xaalis, dañ ci mën a dégg ba mën koo dégg. Réew mi am na xaalis, am na xaalis bi nag, cela veut pas dire que ni ñëpp am xaalis.
Waaye xaalis tam yàq na diggante yu bëri.
Xaalis Féetu na boor, mais xaalis dugg na ci seen diggante umul. Parce que boo nee amitié huilée, maanaam amitié bu solide la woon. Parce que boo dem ba def nit ki DG commercial, amaana kon am ngeen foo leen jaar.
Am ngeen link.
Am nga confiance.
Am nga confiance ci moom. Amaana seen xaritoo yegg na fii ba nga wóolu ko, jël sa mbir jox ko, waaye moom it mu waroon a sàmm. Maanaam confiance bi nga am ci moom. Sàmm ko. Mu waroon a sàmm ni moom bu nit sax waroon a ñëw ni ko kaa ñu def lii, moom moo waroon a njëkk a taxaw ni la déet, man maak Aziz ay xarit lañ. Parce que loolu la ñu waxaan, dañ ni ñoom ñaar ay xarit lañ.
Oui, bien sûr, oui.
Moo tax ñun la amitié très huilée brisé na ko, moom yàq na amitié boobu noonu, yàq na ko ba pare démissionné na, ndax alal jar na lii umul. Dañu waxante dëgg. Parce que parfois yow li ngay toog, privilège yi ngay am ca fa nga ne. Umul boo ko bëggee jël yàkkamti ba bëgg a lekk loo xamante ne du sa wërsëg aussi, day yàq lu bëri.
Ay jafe-jafe la.
Parce que fi ñu toll sa der yàqu na ci. Ñëpp xam nañu ni DG commercial wala ancien DG commercial bi moo jël biteelu dawlin ya, ànd caak yeneen ñaar. Ñu jaay biteelu dawlin ya, jël xaalis ba def ci seen poche. Mais amaana yow boo toogoon foofu la la fa mënoon a fekk moo ëpp tey lii nga def nii. Lii di nga ci am bàkkaar muy benn.
Doo ci am Yàlla, doo ci am.
Doo ci am Yàlla. Ba pare sa der dina ci yàqu, di nga ci yéeg, di nga ci wàcc. Rusloo ci sa bopp, rusloo ci say njaboot. Parce que tey boo nee ana sama papa, ñu naan la ñu yóbbu nañ ko fële parquet, lu mu def? Ñu ne xaritam ba ko joxoon liggéey, liggéey boobu ñu ko joxoon ci la wàññi dem jaay dugal ci poche am. Loolu umul dafa bëri Sénégal nag.
War yàgg na ci.
Waru yàgg na ci Sénégal, dafa bëri Sénégal te mu nekk loo xamante ni umul vraiment nit bu ne war na koo war a mën a moytandiku. Parce que alalu àdduna jarul lii. Tey xoolal la nga jëloon, yaa ngi nii di ko remboursé, bor fekk la ci.
Te man di nga fay ba fay lu ëpp loolu.
Di nga fay la ba ankay. Tey ji Aziz bu ko neexee moom mu ne nañ ko jox ndàmpaay. Parce que dañoo jël alalam jaay te tàgguwuñu ko, jaay ko ba pare indi luñ ko xaalis bi, jël ko dugal ko ci seen poche. Donc kon kooku sonn na dem di wuti avocat, sonn na dem, moo xam moralement, moo xam physiquement. Loolu noonu yoon bu ko ci toppee day génne koppar geneen gu bokkul ak xaalis ba mu jaay dem fay ko ko. Parce que moom sonnal lañ ko ci xelam. Dem na bay def ay inventaire, donc dem na ba xelam jaxasoo, xamatul ay bagage am fan la dugg, xamatul kan ak kan moo jël, xamatul, réer na. Loolu sonal nañ ko. Ci sonal googu noonu yoon mën na ni ko ci sonal gi nga sonal xelam, tant de millions nga ko ciy jox. Waaye aussi mu dem uti avocat, mu dem yéeg wàcc ci tribunal, déposer plainte, yéeg bi, wàcc bi, woor ji, ñëw gi, kaay taxaw, kaay def lii, maanaam tamit sonal nga ko. Amaana amoon na yeneen activités yoo xam ne mënoon na ko dem defi ji Yow moom mu bàyyi loolu yëpp pour lii.
ci diggante bi.
Loolu tamit yoon mën na ko ciy topp moom mi ñoom ñett ñëpp ni leen ah kaay leen Aziz kat ba ñu xaymaa koppar gi li toll ci 110 milliards, 110 millions yu toftal 425 mille la. Waaye tey jii mënees nañ leen a joxaat beneen 5 millions jox leen ko ko comme ndàmp. Ci kaw Aziz bañ. Comme kay nangu na médiation pénale bi moom, yaakaar naa ne ah mi ngi sàmm peut-être amitié boobu, mais loolu lu ruslu laal umul.
Mais loolu est-ce que amitié dina desati ci diggante
Ah man de commencé ci moom du ma da xaritoog yow, ma jox la confiance. Mun a naa dem jëli benn outil beneen DG commercial. Maak yow ñu nekk xarit. Ma teg sama entreprise, xamoo ba may teg sama entreprise fan laa jaar, xamoo ba may teg sama entreprise lan laay jaay. Xamoo ba may teg sama entreprise lan ak lan ak lan laa bàyyi pour teg loolu. Risqué ko, xaw ma dina réussir, xaw ma du réussir. Mu dem ba tey yegg si fii, ma jël la def la DG commercial en tant que sama xarit, nga dem di ma sàcc. Umul ko ma sàcc dootoo Ah mais moo tax wax nañ la ko de.
Xaritoo ba daal fan la nar a yem.
Amitié très huilée vient de se briser. Amitié très huilée.
Diwlin boo xëpp suuf moom waxuma dootoo ko togg, waaye ci këpp lay mujjee.
Ah mais vraiment diwlin bu xajam dooyee wootoo ko dara, umul nañ waxante dëgg.
Ah moom li mu yóbbu ci
kenn xët yi njëkk yi kenn raw leen. Nee nañ la amitié très huilée, huilée maanaam dëwlin la ñuy wax fii, waxi dëwlin ñu ñëw ne la très huilée.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne nañ la Aziz Ndiaye victime de son ami.
ci même contexte bi. Ba tey mën na nekk Aziz Ndiaye victime de son ami.
Victime de
Umul daal réew na réew mi jaaxle naa ci parce que yenn relation yi man moo ma gënal alal, parce que yenn relation yi umul day raw sax alal. Tey amaana tey mënees na la féete ci guddi yoo xamante ni alal ji nga jël ci moom mënees naa def ci yow lu ëpp loolu ci benn guddi.
Bien sûr, oui.
Mën nga nekk ci tolof tolof, nga woo sa xarit ba ni ko kaay, léegi sàcc nga ba pare bàyyi nga jàpp ni bàyyi boobu mooy nëbb sàcc gi, alors que ni bàyyi googu taxut a nëbb sàcc gi. Parce que nañ waxante dëgg, entreprise umul bi 610 litres dëwlin génnee, xaw ma biton dëwlin 600 6310.
6310.
6310 dafa bari.
Trop.
Mais umul Aziz dafa dof ba 6310 bitéel dëwlin génne ci stockam, génne ci magasin am te moom du ko yëg.
Mais magasin Kon stock ba sax déjà loolu bu fa génnee, est-ce que la fay des dina bëri?
wala du ci bàyyi xel. Ah mais
Mais également est-ce que ci benn période boobu lañ ko jaay, soit mu nekk loo xam ne préparé nañ ko.
Période Gàmm gi daal la ñu wax. Yéene kaay bay wax de, nee na période gàmm gi. Ba ñuy lijjanti guddi Seydi Hadji Malick Sy. Guddi ga ñuy lijjanti gan yi, guddi ga ñuy lijjanti nag yeeg giléem yi, guddi gi Aziz di demee foofu ci Tiwaawan di xool këram gi nan lay def ba accueillir ay ganam.
Jaar yoon wi.
Ba lépp jaar yoon. Ci jamono joojee la kii di Matar Lo dem ca magasin ba. Magasin ba nekk fan? Ñu ne la magasin ba nekk ca kii nu mu tuddan sax? Ban tur laa waxoon sànq?
Sànq daa mel ni zone Rufisque, non pas Rufisque. Dëkk Seydina Limaamu bi ba ma ko jàpp.
Mu xëy yow. Cambérène.
Cambérène, voilà. Donc mu ngi noonu, Cambérène gi la jàppaloon.
Daa Cambérène nga jàppaloon.
Cambérène.
Voilà, guddi googu. Donc ci période boobu lañ dem ci magasin bu nekk ci Cambérène, jël fa ay butéel dëwlin. Butéel dëwlin yi, boo ko xaymaa mu nekk tant de xaalis. Tant de xaalis boobu na ñëpp xam ne dugal nañ ci 58 millions. Léegi nag des na li des da koy fay, incha Allahu rabbi. Te Aziz nangu ne médiation pénale bi, looloo ci ëppoon solo.
Man dama bëgg nga lebal ma xaalis, après ma bañ laa fay. Bu ko defee rek.
Mu lay yóbbu de ak sama Man leb leb la.
Yàlla baax.
Man gis nga sama njaay, leb leb la, ñaan ñaan la, àbb àbb la. Soo ma ñaanee.
Te ku la leb dina la fay. Oui.
Soo ma ñaanee, mën nga ma ñaan 5000. Man ma ni la 2000 laa am, may la. Waaye boo ma lebee 5000, umul 5000 nga may fay, parce que lépp nga ma wax. Lépp mën naa jël ci sama alal lebal la. Mais boo ma ñaanee 5000, mën naa la may 2000 wala ma may la 3000. Mais boo ma lebee 5000, 5000 nga may fay, umul.
Loolu sa jikko la.
Non, lépp bokkut ak may nag, wax dëgg Yàlla.
Bu ko defee rek ñu jàllandi ca leneen bappulo, ci li nga xam ne moo nekk brigade des affaires générales, ci li nga xam ni moo nekk division des investigations criminelles. Foofu itamit la ñuy xamal ne rek Mo Gates, donc l'homme d'affaires sénégalais ou plutôt américain en tout cas, de son vrai nom donc mu nekk Mohamed Bakar Diallo, moom it la ñuy xamal ne rek yoon daf koo daal di teg loxo ndey pour.